Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Mbokk jullit ñi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq àdduna ak àllaaxira. Mbokk yi, noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba ci sun saar Suratul Qasas. Ñu taxawoon ci verset numéro 86. Mbokk jullit ñi, Borom bi tabaraka wa taala dinu yëgal ci laaya googu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom xamut woon ne, nekkul woon di yaakaar ne suñ Borom tabaraka wa taala dina wàcce ci moom alquran. Kon wàcce gi suñ Borom tabaraka wa taala tànn yonent bi ci mboolem doomi aadama yi, wàcce ci moom alquranul karim, def ko muy yonent, loolu nekkul lu dul ak yërmande ñeel doomi aadama yi. Mu daal di tere nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu nekk di bokkaale wala muy ànd ak ñi nga xam ne ñooy weddikat Yàlla yi, di leen dencal dara ci mbëggeel wala mu leen di dimbali ci seen pexe yi nga xam ne dañ koy def. Laaya gi ci topp la suñ Borom di wax naan baada audu billahi min ashaytaan arrajim: wala yasuddannaka an ayati llahi ba'da id unzilat ilayk wad'u ila rabbika wala takunanna min almushrikin wala tad'u ma'a Allahi ilahan axara la ilaha illa hu kullu shay'in haalikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Mbokk jullit ñi, ci jeexantalu saar wi la Borom bi tabaraka wa taala di wax yonente bi alayhi salaam: wala yasuddannak, ne ko diine ji nga xam ne ci ngay woote, alquran ji nga xam ne ci ngay woote, wala yasuddannaka, bul nangu mu la cay dogaale, an ayatillaahi, ci aay Yàlla yi. Maanaam bul nangu kuy ñëw di dox sa diggante ak alquran, baada id unzilat ilayk, ginnaaw ba nga xamante ne nii wàcce nañ ko ci yow. Waaw, lislaam, diine dëgg, alquran, lii lépp ginnaaw bi mu leeree sa kanam, bul nangu nit di dox sa digganteeg dëgg, bul nangu nit di dox sa digganteeg Yàlla, bul nangu nit di dox sa digganteeg alquranul karim ginnaaw ba mu leeree ci yow. Kon nag wadu, na nga woote, ilaa rabbika, jëmee sa boroom, wala takunanna, te bul bokk, minal mushrikiina, ci yéefar, ci bokkaalekatu Yàlla yi. Waaw, wooteel jëme ci Yàlla, waxal te Yàlla tax, te bul bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale Borom bi subhaanahu wa taala. Wala tad'u, bul ñaan wala ngay jaamu, maa Allahi, bu boolek Yàlla, ilaahan, geneenu ko Yàlla, aaxara, keneen. Waaw, ilaahan aaxara, bul woo, bul ñaan, maa Allahi, di ko boolek Yàlla, ilaahan aaxara, geneenu ko Yàlla. Waaw, loolu ak tere la gu suñu Borom tabaaraka wa taala tere mboolem jullit, waaye tàmbale ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan di ci boole Yàlla nag, la muy tekki mooy Yàlla ak diw. Maa ngi ñaan Yàlla ak diw nañ ma may nangam ak sàngam. Loolu ak bokkaale Yàlla la subhaanahu wa taala, maanaam jël diw dendale ko Borom bi tabaaraka wa taala ca la ngay ñaan. Benn saxaaba da doon wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daal di ne yonent bi: bu soobee Yàlla ak yow. Yonent bi daal di koy xët xët ci yére bi, daal di koy gësam, ne ko: ndax danga may dendaleek Yàlla? Ndax danga may dendaleek Yàlla? Ndax danga may dendaleek Yàlla? Waxal bu soobee Yàlla képp, bu soobee Yàlla képp. Yonent bi alayhi salaam daawul nangu mukk ñu ne ko bu soobee Yàlla ak yonent bi. Loolu kenn du ko wax, mbokk yi, ci lislaam dañ koy tere. Bu soobee Yàlla ak diw, déedéet. Waaye nag ginnaaw Yàlla daal, diw sàngam moom dimbali na ma. Masalan tey bu doon da nga am xëy amoo dépense, am ko suñu Borom jaarale ci ay mbiram mu jox la dépense, Doone maa ngi sant Yàlla ak diw de, sama dépense bi Yàlla ak diw ñoo ma ci dimbali. Déedéet, loolu lañ koy tere. Déedéet. Waaw, doone la ngay wax mooy ginnaaw Yàlla daal, ginnaaw Yàlla, maanaam da ngay jël suñu borom teg nële, xam ne moom la muy def bokk ko kenn, seq ko kenn, kenn jàppalewu ko ci, dendu ko kenn, nga ne nag ginnaaw Yàlla moom maa ngi sant diw, ginnaaw Yàlla diw mii day defal na ma nangam ak nangam. Nga waaye Yàlla ak diw, waat naa ci Yàlla ak diw, maa ngi ñaan Yàlla ak diw. Loolu mbokk jullit ñi bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la. Yonent bi da koo tere woon saxaaba ba, daal di koy tere mboolem jullit ñi, borom bi tabaaraka taala daal di koy tere ci alquran gi ñu toll. Wala tad'u, bul ñaan sa soxla, ma Allahi, di ko booleeg Yàlla, ilahan keneen, ilahan aaxara, geneenuk Yàlla. Parce que lu tax mu tuddee keneen ka ngay ñaan Yàlla di ko booleeg Yàlla, xam nga lu tax mu tuddee ko Yàlla? Ndax danga koo dendaleeg borom bi. Loolu moo tax mu tuddee ko Yàlla. Waaye nit ñi xam nañ ne gennuk Yàlla moo am, loolu jàpp naa ne ñëpp xam nañ ko. Waaye nag boo jëlee ay mbindeef moom yëkkati leen ba dendale leen ak borom bi tabaaraka taala, soo ko waxee ak soo ko waxul, soo ko gëmee soo ko gëmul, danga leen a jox cërub Yàlla. Comme danga leen a jox cërub Yàlla nag, loolu la muy tekk mooy danga leen a yàllaal, danga leen a yàllaal. Ndax muccal jaam ñi, wërsëgal, faj, maanaam wéral, waxuma faj mais wéral, faj nit mën naa faj, waaye suñu borom mooy wéral. Kon wéral, wërsëgal ak yeneen yu mel noonu, kooku suñu borom képp moo ko mën. Kon nag booy dendaleeg Yàlla ak diw, Yàlla ak diw kenn du ko wax. Loolu la suñu borom tabaaraka wa taala tere. Moo tax mu ne laa ilaha, amul benn buur, illaa huwa, ku dul moom. Waaw, laa ilaha, amul benn buur, benn buur, benn Yàlla, illaa hu, ku dul moom képp. Kullu shay'in, lépp lu dul moom nag, maanaam lépp lu dul suñu borom, haalikun, day faatu. Waaw, lépp nag, lii aaya bu garaaw la, aaya boo xam ne laa ilaha illallah, alquran bariwul aaya yu mel nii. Waaw, aaya boo xam ne day ñëw di li ab defi la boo xam ne borom bi tabaaraka wa taala da ciy wone ak yàllaam, di ci wone ak nekku kenn gim nekk, di ci wone ak rëyam, di ci wone ak kàttanam, di ci wone ak dooleem, di ci wone féete kaw gim féete kaw jaam ñi. Waaw, ñëw ne kullu shay'in, waaw, lépp rek. Xam nga arab bu ne ashay yutlaqu ala adaqil ashya. Waaw, bu ñu nee shay mooy lépp lu am existence, moo xam day dund, moo xam dundut, moo xam lu bët mën a gis la nii wala lu bët mënul gis la nii. Maanaam bu ñu nee shay mooy lépp looy xool yow di ci teg sa bët mën koo laal, wala mu lay xeeñ, dégg nga, wala nga koy sentir, dégg nga, lépp li nga yëg ak li nga yëgul, mala yeeg, nit ñeeg, jinne yeeg, malaayika yeeg, dégg nga, melentaan yeeg, rabu àll yeeg, garab yeeg, géej géeg, lépp lu mën a doon, jant beeg, weer beeg, asamaan seeg suuf si, lépp la suñ borom ne xaalikun, bés day ñëw mu faatu, alku, dootu fi ne. Lépp nag, tout. Te effectivement yonent bi nettali nañ loolu ci xadis bu gudd boo xam ne rawaahu al imam at-Tabaraani. Xadis bu gudd la, mu tudd ko al mutawilaat. Te xadis booba yonent bi alayhi salaam mu ngi cay nettali nettali bu gudd ci mujjug jamono, xew-xew yi nga xam ne moom mooy xew, suñ borom tabaaraka taala fi muy jaar ak jaamu Yàlla yi ngir tukkal àdduna bi. Laa ilaha illallah. Nga xam ne borom bi tabaaraka taala dafay digal malakul mooti ne ko faatal lépp lu doon dund, wàccal ci kaw suuf, faatal lépp bu dara des. Malakul mooti ñëw daal di faagaagal lépp lu doon dund. Waaye balaa booba borom bi tabaaraka wa taala dafay yebal am ngelaw mu sedd guy. Ngelaw moomee képp ku ko noyyi sab xol am dara ci gëm Yàlla da ngay faatu. Bu ko defee ñi gëm Yàlla yépp daal di génn àdduna, daal di dem, àdduna bi nag daal di dese ay kàccoor, ay bandi, dégg nga, ay defkati ñaawteef képp ñoo fiy des. Bu ko defee ñu ne fi daan sàngara ak njaaloo, def lu bon. Borom bi dem ba xam ne àdduna gi kat amatul valeur. Suñ borom tabaaraka wa taala daal di digal malaaka Israfil mi nga xam ne moom moo yor sifle gi mu war a tiim àdduna bi, sifle ko rek àdduna bi daal di tukki. Yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu ñuy décrire sifle googu, bi mu ñuy décrire mbiib googu, nee na buftu bi nga xam ne moom la malaakal mawtu yor, forme béjjën la mel. Daa mel ni ab béjjën. Xam ngeen béjjën, nga xam ne béjjën, bopp béjjën ba fay sax ca nag ba day xaw a yaatu tuuti.
Fa nga xam ne mooy fa muy mbëkkee day sew. Nee na forme bi béjjën noonu la biftu bi yor, maanaam malaaka Israfil la mu yor di ko ëf, war koo ëf, nee na noonu la mel ci misaal. Waaye nee na yaatuwaayu mbir mi, maanaam fa sax ci nag, fay sax ci nag bi, nee na foofee yaatuwaay gi muy lantinoor gi, yaatuwaay gi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ëppee na asamaan ak suuf juróom-ñaari yoon ci yaatuwaay. Allahu akbar. Maanaam adduna bi ni mu toll ci mètre carré, nee na buftu boobee ëppee na loolu juróom-ñaari yoon. Guddaay ba kenn xamut nu mu toll. Laa ilaha illallah. Léegi man sama jafeñ-jafeñ, sama kéemtaan gi may xalaat nekkul ci yaatuwaay googu, déedéet, waaye ci malaaka mi nga xam ne moo war a yor mbiib boobu noonu, war koo yëkkati, man koo sex ci gémmiñam, ak gémmiñ googee muy dugg nan la gémmiñ gi war a toll ba mu war koo ëf. Loolu ay xadis yu wér la yonent bi alayhi salaam di ko nettali. Loolu di war a dellu ci kéemtaani suñ borom, màggaayu suñ borom, rëyaayu suñ borom, ak borom bi tabaaraka taala buy wax ci alquran naan wa yuxadirukum allahu nafsa, Yàlla maa ngi man, Yàlla maa ngi leen di wattandikuloo sama bopp, moytu leen ma yéen jaamu Yàlla yi. Kooku mbokk jullit daf ñoo war a delloowaat ci tiit ñeel suñ borom, ci gëm ñeel suñ borom, waaye ci tuub suñuy bàkkaar, xam ne Yàlla subhaanahu wa taala xejul fenn ci ñun. Suñ borom tabaaraka wa taala xejul fenn ci ñun ñi nga xam ne ñoo gën a tuuti ci mbindeefam yi ci mbind. Kon yonent bi alayhi salaam noonu la ñu nettalee ne malaaka bi noonu lay tiime adduna bi rek daal di mbiib ëf ab mbiib boo xamante ne nii day tiital lépp lu nekk ci kaw suuf ba ci mala yi, kenn ku nekk xool fi ngay jëm. Yonent bi alayhi salaam nee na lépp lu waaye waroon di ko dawal, moo xam oto la, moo xam fas la, moo xam gëléem la, da nga koy xeeb, da ngay xeeb la muy daw, da ngay wàcc lépp say tànk yow ngay wóolu fi mu ne nii. Kenn ku nekk nag yonent bi alayhi salaatu salaam nee na di woo ka nga yaakaar ku dul Yàlla du la wuyu. Waaw, kenn ku ne ka nga yaakaaroon fii ci kaw suuf jàpp ne moo yor say mbir, da nga koy woo, du la tal, du la faale, du la lijjanti, du la toppatoo. Keneen koo fi yaakaaroon wëlis suñ borom tabaaraka wa taala, bu keroogee da nga koy woo, du la wuyu, du la dégg sax. Kenn ku nekk di xam foo jëm. Yonent bi alayhi salaam nee na nga gis jigéen ñi ëmboon dañuy imbi ci saa si. Waaw, boroom 3 weer ak boroom 4 weer ak boroom 10 weer ak boroom 9 weer ak ci yem. Saa si kay foo ëmboon la nga ëmboon da nga koy imbi, wasin ngay def ci saa si. Boo wasinee xale ba day daal di saxi bejjaaw ca saas ya. Loolu alquran la, suratul xaj. Xale ba day daal di saxi bejjaaw ca saas ya ndax tiitaange. Te xale bi xam ngeen ne amuli bàkkaar, waaye situation bi tiital na ko tiitaay buy tax mu sax bejjaaw ci saa si, judd léegi saxi bejjaaw ndax tiit ci kéemtaane suñu borom yi mu gis tey, te moom amuli bàkkaar, mbugal mi concerné wu ko. Waa kon naka ki nga xam ne nag daa fees dell ak i bàkkaar? Mbokk jullit ñi, histoire bi xeju fi. Situation yomal qiyaam, situation mujjug jamono, situation fin du monde, situation bu garaaw la, bu mat di waxtaane la, bu mat a bàyyi xel la, bu mat a waajal la. Suñ borom nag tabaaraka wa taala, yonent bi ci tënk noonee lañu waxe ne noonee ginnaaw mbiib googu noonu nit ñi daal di tiit ay guddi yu yàgg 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 yàgg. Nee na nag yonent borom bi tabaaraka wa taala daal di yebal malakul mawti nag, malakul mawti wàcc kaw suuf daal di faat di faat, rey lépp lu doon dund ba ci melentaan yeeg xorondom yeeg nit ñeeg lépp lay rey. Daal di yëg kaw asamaan tàmbale rey malaaka yi, rey malaaka Jibril, rey daal di rey ki nga xam ne mooy Mikail. Yàlla daal di jël buftu bi dénk ko aras, daal di rey ki nga xam ne moom mooy Israfil. Ba mu des malakul mawti ak suñ borom képp ci mbindeef, malakul mawti moo fa des. Borom bi tabaaraka taala yëgal ko ne mboole mbindeef yi dana war a faatu, man képp di Yàlla maa war a des di dund. Daal dina malakal faatul, malakul mawti daal di faatu. Mu des suñ borom képp nag ci luy dund, moom mi nga xam ne moo fi jiitu woon, njëkkoon fi bi dara amulee, waaye tamit noonee la fiy mujje ginnaaw bi lépp jeexee. Lépp kullu shay'in, aaya boobu mooy tekki lii, kullu shay'in lépp la wax nag, xaalikun day alku, illa wajha, ba mu des moom suñ borom. Loxul xukmu ak atte moo ko moom, mooy atte lu ko neex. Wa ilayhi, fa suñ borom Yàlla subhanahu wa taala, turjauna, la ñuy delluwaat ñun ñépp. Mbokk jullit ñi, loolu leer na naññ, mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, saar wi jeex na ci tawfiqi suñ borom tabaaraka wa taala. Noo ngi ñaan Yàlla lépp luñ jàng ci saar wii ci ay mbugal, Yàlla na nu ko Yàlla wattandikuloo, Yàlla na nu ci Yàlla musal. Lépp luñ jàng ci saar wi ci ay yërmandeeg àjjanaak njëggali suñ borom, Yàlla na nu ko Yàlla defal. Mbokk jullit ñi, defal ko mboolem jullit.
Lépp luñ jàng ci saar wi ci yërmande, yal na ko Yàlla saafara mboolem ku tawat, mboolem ku tawat. Li ci nekk ci ay xaraf, ay lettre, yal na nu Yàlla bindal tuyaaba bu nekk 10, di ko multiplier, di ko fëlandi ba mu ëpp, ba gën a bari di suñuy balance ëllëg yawmal qiyaam. Kon yal na nu Yàlla yërëm ci saar wi, dugal ñu fi nga xam ne mooy àjjana, jéggal ñu suñuy bàkkaar. Noo ngi leen di jéggalu nag mboolem njuumte yoo xam ne def nañ ko ci biir tekk bi, firi bi. Xam leen ne ku doon góorgóorlu moo daan wax rek, waaye du ku am xam-xam ba mën a taxaw firim fànc waxi suñu borom tabaraka wa taala. Lu ci jub nan ko bokk ñun ñëpp, sante ko suñu borom, ñaan Yàlla mu defal ñu ko fi nga xam ne mooy suñu miidaanul xasanaat ñun ñëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.